كل شيوخي فقول الحق منفردا من حضرات الغيب.
Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur ëttu Maodo TV ci les 3 minutes d'El Hadj Abdou Faty Niang. Mu nekk nag addiinu nasiha, an nasihatu lillahi wa li rasuli wa li kitaabihi. Yenent bi moo waxoon diina laayante biir la. Moo tax ëttu Maodo indil leen émission yu am solo yi, di leen ko wéttalikoo ci weeru koor bi, te duñ ci yam. Bu ñu génnee ci koor gi, incha Allah, dañ koy continuer ci ndimbalal Yàlla ak mbaaxam. Ñi ngi woon ci wayjur. Mbokk yi, sunu boroom subhaanahu wa taala dafa wax ni: imma yablu anna indaka al kibar kila ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Yàlla nee na maa ngi lay bàyyiloo xel say ñaari wayjur, bu ñu demee ba seen âge di yokk, nga ñuy gën a jëm mag, yow it nga gën a nekk waxambaane, sa deret di tàng. Yàlla nee na lu sa kàddu rëy rëy rëy, lu sa kàddu jóg jóg, waaye waaye bul wax lu lay alak. Mooy fala taqul lahuma uffin. Baatu uf bul wax ba yëkkati ko sa keppaaru ay wayjur. Lu ñu mënti wax, neel tekk te déglu leen. Wax ji neex na la wala neexu la, waaye joxeel xorma, joxeel respect. Yàlla nee na suñu demee ba féete mag, nga xam ni tabaarakallaahu dox ba neexatul, gis ba neexatul, jóg bi neexatul, kàttan gaa ngi wàññeeku, delloowaatal yërmande ci ñoom ñaar, nga wane respect ak xorma bu mat sëkk ci sa diggante ak say wayjur. Moo tax Yàlla ni fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Bul wax it ba sa dënn jóg ngay gëdd sa wayjur. Koo koy def da ngay alku, alku fii ci àddina, alku fële ci àllaaxira. Waaye Yàlla nee na waxfit lahuma janaaxa zulli min arrahma. Yow mi am wayjur, nga la waay garaat boo mën a am mu dab la, moo xam ministre nga, président nga, sëriñ nga, borom alal nga, DG nga, ak loo mënti doon. Yàlla nee na maa ngi lay ñaan sa garaat boobu na yem ci entreprise bi, na yem ci bureau bi, na yem ci ministère ba. Waaye booy dugg sa kër na nga ko tekki, nga bàyyi ko sa oto. Waaye bu ko dugal mukk ci kër gi ba di wan sa yaay nii laa toll wala sa baay nii laa toll. Soo ko defee da ngay alku. Kon li ko waral mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa bëgg ñun ñëpp ñu fonkaat sunu ay wayjur. Dañu ko laaj: yaa rasulallahi, jaamu Yàlla gi ñuy jaamu Yàlla, lan moo ci gën a neex Yàlla? Mu ni ñett. Ñu ni ko ban ak ban, yaa rasulallahi? Mu ni birrul walidayni, mooy nga fonk say wayjur te di leen teral ci li la Yàlla wërsëgale ci mbaax ak ci yiw. Teraanga ba bu mu nekk rek kër gu rafet, bu mu nekk rek oto, bu mu nekk rek billet Makka wala billet Fès wala billet Dubaï wala billet Paris, déedéet. Mais teraanga ba na nekk yar, na nekk teggin, na nekk xorma. Incha Allahu taala, bu ñu àggee ci beneen numéro ñu gën ko yaatal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
مصطفى وصليا يا إله.